Waa APR yi génn, doo bokk 2029, nangam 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 nangam. Diomaye di teg ay esprit ak stratégie politique pour deuxième mandat. Esprit et stratégie politique pour deuxième mandat, parce que tey bu fekkee rabat d'arrêt Sonko yi dindiwuñ ko, Sonko du légible ci élection yii di ñëw, te loolu mën na fee indiwaat xeex, loolu mën na fee indiwaat xeex. Ku gémmiñ gu waxul dëgg wax fen, gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Rabat d'arrêt yii ñu ko àtte woon ñoo fa nekk ba tey. Saa buñ leen ko yóbbulee ba muy mille fois fii ak soppiwuñ leen ñu yóbbul leen ko, ñoom duñu duulloo seen bopp, ndax xamoon nañ ne dañoo fen. Magistrat yi àtte woon rabat d'arrêt bi xamoon nañ ne dañoo fen, dañoo duul, dañoo paccal forox, dañoo puub seeni bopp, te leer na leen ñoom dañoo fen. Waaye duñu nangoo fenloo seen bopp parce que jógewuñ fi. Buñ fi jóge woon tey, keneen ñëw fi tey, Ousmane Sonko yóbbuwaat rabat d'arrêt bi tey, boole ci preuve yi tey, ñu def ko mu lisible. Mais comme ñoom ñoo ko fi àtte woon te jugee guñ fi, ñoo fi nekkaat ba tey, saa bu fa demee dañ koy rejeté. Muy deuxième rabat d'arrêt rejeté par la justice sénégalaise, te ñu ko àtte woon ñoo koy rejeté, te preuve la àndal. Sonko yor na ko, mi ngi ci taabalam. Rapport Mame Mbaye Niang am na, looloo waral Mame Mbaye Niang daw. Wallahi billahi, bu rapport amutoon Mame Mbaye Niang daw génn réew mi. Rapport bi am na, moo waral Mame Mbaye Niang moom ci boppam biñ ko woowee dernièrement bi ñëw na mu ne rapport bi am na. Rapport bi yàggul, 2021 bii la. Moom moo ko waxal boppam, moom Mame Mbaye Niang ci gémmiñam. Après convocation boobu la takk ay bagaasam daw génn réew mi. Mais ñi ko atte woon ñoo fa jugeegul, kon ñoom duñ nangu mukk attewaat fen loo seen bopp ñoom, parce que xamoon nañ ne dañoo fen, fen ba tere Ousmane Sonko bokk. Kon ñoom duñu démentir seen fen, ñoom fen loo seen bopp ñoom. Moo tax ñuy rejeté rabat d'arrêt yi. Diomaye Faye toog di seetaan Sonko ci loolu. Ñuy waxati am na loo xamante ni am na ñoo xamante ni nee nañ ma boo ko xamee bul ko wax, mais man bokkuma ci ñooñu. Déedéet, man bu ma xamee damay wax. Ku bëgg a déglu déglu, ku bëggul bàyyi. Li ma leen doon wax ci 2 ans yu diggante Diomaye ak Sonko du séddoo, du partage de gâteau. Macky Sall dafa bëggoon fomm élection yi ba décembre, da doon teg stratégie politique. Dama leen di nettali nu mu demee. Macky Sall moo doon teg stratégie politique pour fomm élection yi ba décembre, toog ba décembre, jaxasewaat carte gi, andi Karim Wade, ngemb mbërëm, andi Khalifa Sall, andi ñëpp ñu bokk, ñu def élection yi. Sonko xam ne Macky Sall bu poussé élection yi ba décembre, mën na bàyyi ba mois de décembre mu ne non, datu élection yi passé na depuis mois de février, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, mu ne passé na ba mu am 10 mois. On ne peut pas organiser des élections cette année, on va pousser les élections jusqu'à 2026 ou bien 2025. Toogaat fi def affaire de buur, jaay doole ne élection mënugul am parce que date bi romb na. Sonko tamit bëgg a teg ak moom stratégie politique. Dafa am lu ñuy wax stratégie politique. Sonko, il est très malin. Ki la Sonko xëcc Jomaay, comme jàpp na ne Jomaay mooy doomu ndeyam, jàpp na ne Jomaay tuddee na ko doom, jàpp na ne Jomaay won na ko ne maay sa xel, jàpp na ne Jomaay mooy secrétaire général de Pastef. Sonko xëcc Jomaay ci prison bi, woo ko ba mu ñëw, ñu toog ñoom ñaar ak Yàlla. Yéen bu leen yaa xam nga da ngay wax sénégalais mu naan ndax yaa ko fekkee. Le procureur, le juge day àtte lu mu fekkeewul. Juge li muy àtte fekkeewu ci dara. Bu ko fekkee woon àtte bi day yomb. Juge li muy àtte fekkeewu ci dara. Procureur li muy chargé yëpp fekkeewu ci dara. Avocat li muy plaider yëpp fekkeewu ci dara. Kon nit buy wax ne yaa ko fekkee, nit koo gis am na mbokk. Man tey mun naa génn fi tey for 100 francs, woo Bamba boobu ñëw, ma ne ko: "Bamba booy, for naa 100 francs." Bamba woo Idrissa ne: "Eh, pourtant Moussa for na 100 francs démb."
Lépp lu nit waxante Sénégal day génn. Am nga, da ngay am jabar, bala nga am doom, bala nga am rakk, bala nga am mag, bala nga am jarbaat, boo ci waxtaanal kooku waxtaan te keneen ba loolu génn. Bala nga am ay renseignements yoo xam ne dañuy topp ba jox la information, topp suuf su ba am suuf suy leer jox la. Kon bàyyi leen bu nit di wax ngeen naan ay ndax yaa ko fekkee. Fii bu nekkoon ku nekk li nga fekkee rek ngay wax, kon kenn du wax. Loolu du argument. Dem leen ngeen jàngi argument ba yaa ko fekkee. Procureur, juge li muy àtte mosu ko fekkee. Ok, ñu yeggal. Léegi Diomaye Faye, Ousmane Sonko wóolu ko ba mu ñëw, ñu waxtaan ñoom ñaar ci benn esprit de politique bu ñu mën a tegal Macky Sall pour jëlee ko fi vite fait. Si la Sonko woowee Diomaye, ñu toog ñoom ñaar ak Yàlla muy ñett, Yàlla seede leen. Mu waxtaan ak moom 2 ans yi laa leen di nettali te du ma sase, du ko wax, amul bul ko wax, amul wax ko, dama koy wax ni mu demee, ni mu demee, ni ma jotee information yi, ni ma ko renseignement généraux yi renseigné, te maa gëm ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Maa gëm ne ñi ma renseigné, man samay renseignement ma leen koy wax te musta faussé, ñi ma koy jox ñoo nekk ci dëgg. Mu woo Diomaye ba mu ñëw, ñu waxtaanee ko ñoom ñaar. Loolu mën na nekk. Abdou Diouf bi muy nekk président Sénégal, élection tegu ko fi. Léopold Sédar Senghor dañoo dem élection mu gagné. Je pense que c'était en 81 ou 81 ou 83, 81 je pense la fi Abdou Diouf ñëw. Senghor bi mu gagné, assemblée bi def 2 ans, l'assemblée bi def 2 ans, mu tas Assemblée nationale bi. Nga xamante ni bu président de la République dee mbala mu def indisponibilité, mbala mu nekk en cas de haute trahison, mbala mu def yu mel noonu te élection yi jotagul, le président de l'Assemblée nationale mooy ñëw remplacer ko. Jamonoy Abdou Diouf sax am na leneen lu ñu fi indi woon lu bees, lu ñuy wax Sénat. Sénat mosoon naa def Ablaye Diack le président de Sénat. Sénat, le Sénat, jamono jooju jamonoy Abdou Diouf indi woon nañ fi Sénat, def Sénat mu nekk deuxième autorité de l'État. Ñu defoon ko Sénat. Xam naa dañ ko dindiwaat Sénat. Xam naa am na Sénégalais yoo xam ne may wax. Jamonoy Abdou Diouf amoon na président, amoon na assemblée, amoon na Sénat, les sénateurs. Mu jëloon Ablaye Diack bu Kaolack, Abdou Diouf jël Ablaye Diack bu Kaolack def ko président Sénat. Ñu def Sénat le deuxième autorité de l'État. En cas de mort ou quelque chose, le président Sénat moom mooy remplacer le président de la République. Au lieu de président assemblée, mais président Sénat moo koy remplacer. Amoon na fi Sénégal, yéen a ngi may dégg, c'est vrai ou faux? Jamonoy Abdou Diouf. Si c'est faux, dis-moi c'est faux. Si c'est vrai, dis-moi c'est vrai. Ok, Senghor falu, tas assemblée bi 2 ans. Président à partir de 2 ans am na droit tas assemblée. Senghor tas Assemblée nationale bi, amatul président de l'Assemblée nationale, mu des premier ministre, mu nekkoon Abdou Diouf. Mu def indisponibilité ne mënatul téye réew mi. Moom Senghor mu jël réew mi dénk ko Abdou Diouf. Abdou Diouf yeggali ko. Bi ko Abdou Diouf yeggalee, ñu dem élection, Abdou Diouf gagné, toogaat ci réew mi, toogaat ci réew mi. Kon le président de l'Assemblée nationale moom mooy remplacer président ci bu fekkee ne assemblée mi ngi am. Est-ce que xam ngeen ne Moustapha Niasse mus naa nekk benn fan président de la République du Sénégal? Moustapha Niasse mus na ko nekk. Bi ñu kiiyee, bi ñu confiné Abdou Diouf, jour boobu rek ñu confiné Abdou Diouf, jour boobu Moustapha Niasse moo nekkoon président Sénégal ci jour boobu noonu, parce que moo nekkoon président de l'Assemblée nationale. Léegi bu fekkee dañoo yàq assemblée, assemblée amatul, léegi le premier ministre, bu président bi dugalee indisponibilité, le président, le premier ministre moo koy remplacer. Li may wax am na ma la amul?
Ma jox leen kaawu Senghor, le président de la République moo koy remplacer. Léegi comme bëgg nañoo empêcher le président Macky Sall mu yóbbu élection yi 2 décembre, décembre jot mu defaat ay njuuj njaaj ne non, c'est que on ne peut pas organiser l'élection au Sénégal, y a pas d'argent, y a pas def nangam nangam nangam, indi tuuma, andi fen. Sonko teg ci stratégie boppam mook Jomaay. Comme Jomaay, Sonko wóolu na ko ci lépp, jàpp na ne mooy le meilleur ami, jàpp na ne moo gën ci moom, jàpp na ne wóolu na ko, jàpp na lépp. Sonko woo ko, waxtaan ak moom ci loolu. Jomaay assuré ko, nangu ko. Moom Jomaay moo ko nangu, na ko acca nañ dem, ma téyel la, ma téyel la ci 2 at yi, ma doxalee ko nii nga ko bëggee. Ñu lii am nañu naan ay bul ko wax, dama koy wax de. Man moom nëbbuma dara, duma journaliste, nëbbuma dara. Information yi ni mu wóoree laa koy waxee, nettalee ko noonu. Sonko woo Jomaay, présenté ko Sénégalais yi, nañu Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Waaw, Jomaay ak Sonko, Sonko Jomaay, loolu yàggul, nekkul ci jamono yi toog a tàmbale di xeex ak Macky Sall de. Déggoo leen woon Jomaay ak Sonko, Sonko Jomaay de. Sonko mooy Sonko rek nga doon dégg, Sonko, Sonko. Ñu dem ba ca biir, comme Sonko waxtaan na ak Jomaay ba pare, Sonko génn nañu Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu du dil, stratégie politique la tudd, stratégie politique la tudd. Léegi Jomaay accepté ne moom mën na ko téye réew mi pour 2 at, doxalal ko ni mu bëggee. Ci la Sonko génnee di leen wax ne leen léegi premier ministre dinañ dem ba toll foo xamante ne dañ koy éliminer, ñu indi li nga xamante ni moom mooy vice président. Écran ban lay arrêté? Ban écran? Uxti Njaay, ban écran lay arrêté? Booy sama waañ laay, sama waañ laay kiyee, sama waañ laay live quoi. Bëgguma image bi feeñ, moo tax ma def ci sama kii bi ci ginnaaw. Day tëb ma kon xaale ma dindi ko, xaale may leen ma tuuti ma dindi ko. Baax na lii ngeen bëggoon. Ok, bëgguma kii bi feeñ quoi. Ok, ñu yeggali. Sonko Jomaay, Sonko teg stratégie politique, loolu lay wax stratège, pour mun fee jëlee Macky Sall, pour rek brusquement Macky Sall dem. Après li ki des, ñun suñu biir danañ ko waxtaanee, ñun suñu biir danañ juboo, ñun suñu biir danañ déggoo. Doon benn. Diomaye Faye nangu lépp, ñu fal Jomaay. Sonko di def vidéo ba, vidéo ba génn, Sonko nañu Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñu defar ay t-shirt, defar ay t-shirt, def fii Jomaay, def fii Sonko. Ki mënta gañe village, ki mënta gañe sa biir kër, ki mënta gañe village, ki mënta gañe sa biir kër, ki mënta gañe sa buntu néeg, kooku bu ñu la waxee ne la di nga gañe mbedd bay gañe village, di nga ko gëm. Ki mënta nekk sax chef de village sa koñ. Sonko fekk koo xamante ne ab jigéen moo ko jàpp ci dëkk bi mu dëkk Njaga Ñaaw, di ko fa toroxal. Saa bu nekk demee élection, jigéen ja fekk ko fa ne ko: "Man maay jigéen ju mën góor, man maay jàmbaar fàq tëdd bi." Jigéen ji dóor ko dóor yu metti, daw dem yoonam. Ki mënta nekk maire Nu mu tudd ngeen ne jigéen bi Teneñ, Tening, ah Tening ma la Teneñ. Kii nee na ma Teneñ. Nu mu tudd jigéen ji? Tening, Tening, ah ki mu nekk ci sa biir gox. Man Idy missionnaire laa wax. Kaolack gee ma dëkk, boo fa demoon di wut maire, du ma ne naa ko gañee de, mais dinaa fa am lu bari, ndax waa Kaolack xam nañ ma ci lépp. Tening Sène, merci. Xam waa Kaolack xam nañ ma ci sport, xam nañ ma ci police liggéey, xam nañ ma ci lépp. Kaolack gi ma dëkk, boo fa waaj kon tey héros laa fay doon. Wan leen man sëtu Valdiodio Ndiaye laa, man sëtu Mboose laa. Jomaay ab jigéen bu tudd Tening, Tening Sène, téye ko, terroriser ko biir dëkkam, biir Njagañaaw, fu mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, fooyee fa, jàngee fa, war fa fas, demee fa tool, wut fa ay kaña, rëbb kaña, lekk, rëbb nangam. Jigéen jooju ab jigéen gu ñuy wax Tening Sène. He faa feex ceex refo endang xaw na xajee de sa moroomu séeréer Tening di jigéen jàppale ko dëkk ba di la dóor. Boo nee hu mu fëgg yenu ba ci kaw tàkki suuf fépp toog sa biir bi, munoo gañe mairie Njagañaaw. Ousmane Sonko woo la, wax ak yow la muy wax ak yow, nga nangu loola. Ndekete yoo fii ngay jëm ak ñun. Génnoon naa fi de, may leen de xee wor, wor du ci xeet, wor ci nit ki la. Wor du ci xeet, wor ci nit ki. Xam nga la moo tax ma waxoon wax jooju? Sama xel daa demoon ci Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia. Pël la woon ak séeréer. Senghor pire séeréer la. Senghor Léopold, ñëpp xam ne ne turu séeréer la, séeréer njaago. Sédar Senghor. Séeréer bu njëkk, xeet gi daaw ñu nekk ay jullit. Séeréer yépp ay tuubeen lañ. Séeréer naan sàngara, sama maam séeréer la, naan sàngara, tëddee jabaru jàmbur, lekk lu ñu moomul, jaay doole. Ba ci sax kii nga xamante ni mooy Maba Jaxu Ba, ba mu demee pour tuubal Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, jëlee ko ci diine l'islam, catholicisme, di ko yóbbu ci diine l'islam, fa la ko Buur Sine Coumba Ndoffène rayee. La guerre de Nioro du Rip. Nioro du Rip, yéen ñëpp xam ngeen ko, jàng ngeen ko ci l'histoire entre Maba Jaxu Ba ak Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Du woon dara. Maba Jaxu Ba pël bi daa demoon pour tuubali sama maam Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf pour def ko jullit, ñu rey ko fa. La guerre de, xam ngeen ko yéen ñëpp, Nioro du Rip. Ok, xam ngeen ko, yéen ma ko gën a xam, yéen ñëpp jàng ngeen ko ci l'histoire Sénégal yi. Kon séeréer tuubeel la. Senghor di pire séeréer, Mamadou Dia di pire pël. Ñu jugeendoo bitim réew, ànd dem xeex indépendance Sénégal 1958 bi déggoon ñëwee Sénégal. Valdiodio Ndiaye yëkkati pancarte ba téye ko: "Nous voulons notre indépendance." Mamadou Dia discours am ba, Galandou Diouf discours am ba, Senghor ñëw jiite leen ñoom ñëpp. Senghor bi mu demee ba xam ne kii xaritam la woon, da ko bëgg a wor, dafa tabax kaso Kédougou, kaso Kédougou bii, yóbbu fa Mamadou Dia, tëj ko fa ba mu gumba ba gisatul, ba mu génnee ci la dee. Ñu naan séeréer du wor, xanaa dañoo fàtte Senghor. Ñu naan séeréer du wor, xanaa dañoo fàtte sama maam Léopold Sédar Senghor. Ma ne leen wor du ci xeet, wor ci nit ki la. Di nga nekk pël mën a wor, di nga nekk tukulóor mën a wor, di nga nekk bambara mën a wor, di nga nekk soose mën a wor. Ñëpp di wor, wor ñëpp ko mën a def. Wor du ki nit, ci xeet la. Sonko wax la mu wax ak Jomaay, Jomaay d'accord ko. Sonko bàyyi fi Guy Marius Sagna, jàmbaar ja nga xamante ni foo gisee Sonko yaa ngi koy gis moo koy bokk. Policiers yi dàq ko di dóor, muy bokk Sonko, ñu xotti yéreem, gazé ko. Fuñ mës a, fan ngeen mës a gis ñu gazé Sonko?
Gazé waale fa Diomaye Faye. Ban révolution ngeen mës a gis ñu gazé Sonko, gazé waale fa Diomaye Faye? Sonko bi muy dem Touba ne day dugg Mbàkke, mitingu Mbàkke ba boobu de, ndeysaan, surtout Sëriñ Touba bi lañ gazé woon, Cheikh Thioro Mbàkke ma nga fa woon. Boobu surtout Sëriñ Touba bii lañu gazé woon. Mooy kan? Mooy kii Sëñ Assane Mbàkke, jàpp fa ay patriote yóbbu ci kaso bi. Sonko bi muy dem tribunal, gazé nañ Guy Marius Sagna, gazé nañ Waly Diouf Bodiang, gazé nañu patriote yi, gazé nañu Lamine Niass, gazé nañu Azoura Fall, jàpp ñëpp yóbbu ci kaso bi. Diomaye benn yóbbu moo ko yóbbu ci kaso bi, te yóbbu boobu, seetlu leen vidéo yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Bëggul woon ku ko xoxatal, bëggul woon ku ko dóor, bëggul woon ku ko def dara. Benn post la def, post nii ci réseaux sociaux, comme ni may waxee nii ci réseaux sociaux, mu def benn bind. Ñu de waa DIC di ko jël si ci guddi gi, jël si boo xamante ni c'est illégal. Joxuñu ko mandat d'amener, joxuñu ko convocation, joxuñu ko dara. Dañoo ñëw fekk ko ci administration Sénégal, impôt et domaine, ci buntu bi, di ko loqati ci biir administration Sénégal, war ko yóbbu. Ñu ñëw fekk ñoom Maître Tall taxaw, un avocat barreau sénégalais et ses collègues, ñëpp taxaw. Maître Tall di wax ak policiers yi ne leen kii du dem, est-ce que war ngeen ko yóbbu? Di wax droit ak ñoom. Diomaye: "Non, non, non, bu leen ma indi benn problème, bu leen ma indi benn problème, bu leen ma indi benn problème. Non, Maître Tall, Maître Tall, Maître Tall, calme-toi, j'aime pas de problème." Bëggutoon ku ko tooj, bëggutoon ku ko botti, bëggutoon ku ko dugal ay coups, parce que policiers yooyu noonu dañ doon pare woon doon defal Macky Sall sale boulot. Sale boulot moo leen fa yónni woon pour ñu defal ko Macky Sall. Kon moom Diomaye bëggutoon ku ko dugal coup, te Sonko dugal nañ ko coup. Bëggutoon ku ko diw poison, te Sonko diw nañ ko poison. Bëggutoon ku ko gazé lacrymogène, Sonko gazé nañ ko lacrymogène. Moom moo daw, da doon daw sax, da doon daw moom pour bañ policier yi laal ko. Policier laal ko: "Eh, monsieur Faye, on vous attend hein." Maître ne: "Ah, vous pouvez le brutaliser, allez brutaliser le devant son avocat, brutaliser le." Maître Tall sax di yuuxu foofu, ndeysaan. Diomaye dajjeeku, romb leen, wiiri rek daw ak xaftaan ba ne curux ci biir oto bi, curux ci biir oto bi, daay dem ñu yóbbu ko. Xeexoo, dóoruñu la, reyuñu la, sànniwoo xeer, gis ñu la ci mbedd mi, fekkeewuñ fi ñu la gazé, fekkeewuñ fi ñu la dóoree, fekkeewuñ fi ñu la gajjee, fekkeewuñ fi ñu la màttee. Man sax laa, man mi nekk Europe sax, j'ai subi des gardes à vue, 72 heures de garde à vue subir naa ko bañ defeere ma au tribunal de Paris ci combat bi. Man sax maa la gën a xeex Diomaye. Yàlla jaar ci rek, jaar ci Sonko rek, def la président, nga toog ci réew mi, nga yaakaar ne yaa ko moom. Tu prépares pour faire deux mandats. Je ne prononce pas, je dis oui, ni oui ni non. Ni oui ni non moo fi indi woon rayante bu metti bi ci Macky Sall. Macky Sall bu ne woon du ma def deuxième mandat, kenn du xeex. Du ma def troisième mandat, kenn du génn fii di xeex. Tu prononces ton deuxième, troisième mandat, ni oui ni non. Ay nitam sax xamuñu woon ne Macky Sall du def troisième mandat. Ñu dem wut seeni banderole, Europe bee Europe bi, Sénégal au Sénégal, ñu bind "Macky Sall prépare son deuxième quinquennat". Ministre de justice ba dem ci rajo ya: "Man maa bind constitution bi, man maa ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs de 5 ans." Yokk ci 5 ans. Ñu dem wutal seen bopp deuxième quinquennat, bàyyi 7 ans, fàtte seen 7 ans bi, def deuxième quinquennat, parce que nii wii nii non moo taaloon dëkk bi. Diomaye Faye nag, nii wii nii non nga taxaw, jàppal ne bu Sénégal takkaatee yaa ko taal. Fii ak reculé woo ci damay def waaw, je préfère d'aller faire deuxième mandat. Ku lay jàppale jàppale la ci, ku lay bàyyi bàyyi la. Wala def ma deuxième mandat, ñoo xam ne defoo deuxième mandat, te nga teg éligibilité Ousmane Sonko, ñu xam ne yow mi pare woo pour coincer Ousmane Sonko. Fii ak yow yaa ngi bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci éligibilité, fii ak yaa ngi prononcé nii wii nii non, fii ak yaa ngi wut Mimi Touré, fii ak yaa ngi dend ak Abdourahmane Diouf, fii ak yaa ngi wax naan Mimi Touré justice moo ko tuumaal, jàppal ne say mbir wóoru te pare nañu pour xeex ak yow. Patriote boo wax ne ma juboo am na nangam ak nangam, Je m'en fous de ça. Man, je continue à me faire des rafales. Man, bu may dóor bo bu may dóor, du ma dóor benn. Bu may dóor fetal, du ma dóor benn. Man xaw ma coup par coup. Te affaire bi jël sama éto teg ko sama ginnaaw naan tël di xaar. Déedéet, man bu ma defee nii, rek ngay dégg, rek ngay dégg. Du ma ko bàyyi, dinaa ko tambour battant, dinaa ko xeex ak yow ba keroog ngay taxawaat. Yow Diomaye Faye, xamal ñu ne ñu yaay Jomaay, yaay Sonko, Sonko mooy yow, moo la fi teg, moo loo fi teg, moo la fi teg nag lépp. Xool ñi demoon ñëpp pale, ku leen ci wax ne leen Jomaay dafaa raay raayal, day duul, day fen, day paccal forox. Ma wax leen lool, ma ne ñi demoon pale wuy ji Jomaay, du déglu ngeen Ngagne Demba Touré discours bi mu def. Boo leen ko dégloo, borom xel la, ni mu waxee rek xawar nga xam ni mu demee. Ngagne Demba Touré wax na ak yéen. Cheikh Bara nag dafa génn wax bi xotteeg bi gën a brut bi, brut bi la wax. Cheikh Bara dafa génn teg brut bi, xuqa bi, xàq bi, xàq bi, parce que gars yi li ñu ragaloon a wax moom la Cheikh Bara wax. Jomaay raayul, raayaanul, mayewul dara, da cee këpp ndeyu kaani, da cee këpp kaani, da cee dóor ammoniac. Li mu leen wax, wax ju leer la. D'accordul ci benn point. Nee na Mimi Touré la jiital, prononcé wul deuxième mandat nii wii nii non, xamul ba xam dina ko fekk. Lenn la d'accord mooy justice en nos matières. Te loolu bu ñu d'accord woon du nekk digganteem ak Sonko, digganteem ak ñun lay doon. Te kon dañuy reyante, parce que ñun moom rey ñu doomam, moom dóor ñu ko xeer, moom gazé wuñ ko, moom yóbbu moom kaso bi mu dem kasom dafa yomb. Bokkut ak Fall Azura Fall mi génnee kaso beeke, bokkut ak ñi dee, bokkut ak ñi génn kaso ba tey nii di dee bàyyi ay sekket, bokkut ak ñooñu. Kaso bu neex la doon tëdd. Bu deful justice bi, ñun lay amal affaire, ñun lay jàkkaar lool. Boobaa Idi Missionnaire takk pankaaram, génn ci mbedd Paris yi, du dugg buntu consulat, yëkkati pancarte bi: justice à nos matières. Diomaye Faye, président Diomaye Faye wala Diomaye Faye, yaa ngi dégg Diomaye Faye ni nga wax ne sax kii complice de crime. Barke alxuraan, bind sama banderole taxaw nii bi yëkkati Diomaye Faye complice de crime de Macky Sall, Diomaye Faye complice de crime, adduna bi yëpp di ko gis. Loolu dafa ñaaw suñ diggante ñun ak yow. Ñoo bokkoon parti, yow yaa taxawal instance Pastef yëpp, comme ni nga ko waxee, dëgg la, li nga wax dëgg la, kenn weddoo ko. Nee nga yow yaa taxawal instance Pastef yëpp, dëgg la, yow la. Yaa taxawal Europe, yaa taxawal Sénégal, yaa taxawal Afrique, fépp yow la. Mais billahi mérité wuñ lii, te yow mérité woo lii. Nga ñëw Europe fekk Idi Missionnaire yoonam newu ci, tu t'en fous, munoo ko jëlee fii di ko yóbbu Sénégal, ëppoo ko fi éligibilité ci réew mii mu nekk. Sénégal nag bu la neexee saa boo fay nekk président ba 2029, mën naa faa may teg sama tànk. Fii ak maa ngi dund, fii ak maa ngi dund, mun naa ba nga teg sama tànk Sénégal ba 2029 jot, ma tàgg samay billet ñëw Sénégal, élection yi nga jóge fa. Mais dëgg moom dañ la koy wax, duñ la ko nëbb, te avec respect te duñ la saaga. Mais Diomaye Faye, yow nga nar a war Sonko fii, yow nga nguuru nguur gu neex bu naree am, yàlla nañ dee dem safara. Man nga sa dugg ci Paris, yow mooy man maay defal benn pancarte def ci deret, deret juy walwalaan walwalaan, yëkkati ko ñëpp di ko gis, ma bind ci Diomaye Faye complice de crime, de complice de crime, ne ko nii yëkkati. Loolu dafa ñaaw suñu diggante ñun ak yow. Ñoo bokkoon parti, ba nga mujjee ñëw fii ñoo la teeru, ba nga mujjee ñëw fii ñoo àndoon ak yow, foo dugg ñu dugg fa ak yow. Xaar leen ma woon leen vidéo bi, yéen ñëpp ngeen teg seen bët. Xool leen lii. Kii kan la? Kii taxaw nii kan la? Sol lu xonq li. Jomaay Paris mi ngi nii, ñu téye ko di dugg ak moom ci mbedd Paris yi, doxantoog moom, mi ngi nii. Xool leen ndeysaan mbedd Château Rouge yi, ay daamaara ngi nii jiitu. Xool leen patriote yi, maa nga ca gannaaw. Xool leen lii, ñun lii lañ la defal, ñun lii lañ la ji. Xoolal ndeysaan, ñëpp ñi nga àndal ay patriote lañ.
Te gënoo ñu ndey, gënoo ñu bàyyi, gënoo ñu juddu. Sedd bu metti, ñu sol suñuy pil, nekk ci mbedd mi dox ànd ak yow. Mi ngi nii, lii vidéo la. Non, amul volume, maa dindi volume bi. Non, xaaral, am na volume kay, xaaral ma transfert vidéo bi. Xool leen. Xool leen kii kan la. Kii kan la? Kii kan la? Non, amul volume. Man maa posoon, maa daggoon volume bi. Kii kan la? Kii kan la? Kii kan la? Kii kan la, gars yi? Kii kan la? Kii kan la? Xool leen lii rek, xool leen lii. Xool leen, xool leen kii. Kii moo ñu nar a def nii, kii. Ay Yàlla sunu borom, ay Yàlla, Yàlla sauvé nous. Waaw, do 18e arrondissement. Kii, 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 xool leen kii. Kii moo ñëw fii, nekkagul président, ñëw fii ci réew mi. Waa ci jamono ji la xamanteeg Absa Faye, jamono ji la xamanteeg jabar ji. Boobu gaa yaa ngi raas, gaa yaa ngi raas kii, raas, raas, raas projet. Sénégalais yi dee, moom mi ngi raas bajo. Waxoon naa leen ne réew mi bu tàkkee, réew mi bu tàkkaatee rek, jigéen a ko taal. Bi gaa yi di raas projet, moom mi ngi raas taat biir Europe. Kii jamono jii la xamante ak Absa Faye. Aliou Sall mii moo ko présenté. Mu dugg prison di takk. Ñun ñu ngi, moom bi muy dugg prison, moom xel mi moom mi ngi ci jigéen jum bàyyi ci mbedd mi. Ñun boobu ñun suñu xel ñun ñu ngi ci ñu ngi ko teg ci projet pour réew mi. Suñu xol yi ñun mi ngi woon ci Macky Sall jóge fi, suñu réew baax. Nga ñëw tey nga ne da ngay jàmm, nga defee ne loolu dina la jig. Diomaye, tu n'as rien compris, tu n'as rien compris, tu n'as rien compris. Bassirou Diomaye Faye, tu n'as rien compris. Yow du yow li jig Macky Sall, yow dalaa jigul. Yow duñ la may mètre suñ diggante ak yow. Dana mel ni tuq si bann bu saañ ba réer, dana mel ni Yàlla ak yàlla. Te nag Pastef, yéen laay waxal, waxuma nag ak riixaloo ci Pastef. Pastef fi mu toll nii moom, bu kenn xam kan, bu kenn xam kenn, ñu bari dañuy génn rek riixaloo.
Waaw, Diomaye war na nangam ak nangam. Waaye Yàlla xam na ne Diomaye bu defoon parti boppam tey ñu ànd ak moom. Muy ci ministre yi, muy ci député yi, muy ci directeur généraux yi, muy ci lépp. Tey Diomaye tey bu amoon parti boppam tey dina nga gis tey ku bokkoon Pastef mu dem ànd ak Diomaye Faye. Mu dem ànd ak Diomaye Faye. Dama bëgg wax ji leer, dama ne tey jii may wax ak yéen nii, Diomaye Faye bu ubbi woon parti boppam, bu ubbi woon parti boppam, di ngeen gis tey jii ñu ànd ak moom. Loolu moom wax ju leer naññ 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 laay wax te du deñ. Di nga gis patriote yu daw ànd ak Diomaye Faye. Te nii nga leen di gisee nii, nii nga leen di gisee nii, nga yaakaar ne ñii ay patriote lañ. Bu ñu waxee nga ne eh diw ak a garaaw, ñuy dóor seeni poste. Am na ñoo xamante nii bëgg ñoo perte seen poste de. Waaw, bëgg ñoo perte seen poste de. Seen poste dañ koy sàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi am na ñoo xamante ne ay coordinateur lañu woon. Bu Diomaye Faye woote woon parti boppam tey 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 tey, ñu démissionné ci instance su Pastef ànd ak Diomaye Faye. Man lu mu leer naññ laay wax. Am na bis bu Diomaye Faye faloo ba bero, y en a beaucoup de têtes qui vont tomber. Wallahi ñoo xamante ni tey jii bañ a perte seen poste ministre mooy tax du ñu démissionné. Tey bu Sonko démissionné woon tey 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 tey, dana bari ñoo xamante ni ñi ngi woote Pastef du ñu démissionné. Pastef nag kenn xàmmeetul kenn. Lu waaye di wax xamal ka ngay waxal. Groupe yi ngeen nekkoon xam leen li ngeen fay wax. Nit da nga jekki-jekki nga wax ci groupe woo la yóbbu la police jàpp la yóbbu ci kaso bi, fekk sa moromu Pastef moo la boole. Groupe Pastef man bañ naa ko, groupe Pastef waxatuma ci benn benn, waxatuma ko ci benn. Maa ngi bokk ci 22 groupe Pastef, 22 groupe mun naa ko wane fii laa bokk bu Pastef. 22 groupe Pastef laa bokk, waxatuma ci benn Pastef, benn groupe nag waxatuma ko ci. Xaw ma kan moo ci bokk, xaw ma ku ci bokkul, xaw ma ku ci riixaloo. Ku ci bañ a dem kaso moytu leen groupe Pastef yi. Danga fa dugg def sa audio wax juum saaga fa Diomaye, sa moromu Pastef jël ko yónnee ko cybercriminalité topp la, ñu jël la yóbbu la kaso, te fekk sa ki nga jàpp ne Pastef la comme yow moo la fa yóbbu. Moytu leen groupe Pastef yi, benn wóorutu ci. Fii ak Sonko génnul wax ne lépp loo leen jàppoon bàyyi leen nangam nangam, ku ci jàpp ne yaa ngi Pastef, mi ngi nekk Pastef ba tey, tu te trompes lourdement. Man maa leen ko wax, dama leen di artu nag, samay frère ngeen, yéen ñi nekk Sénégal, bëgguma mukk ñu leen jang-jangee di leen yóbbu kaso. Ñun ñi nekk ci bitim réew bi nag, ñun mun ñun Yàlla sauvé nañu, mais yéen ñi nekk Sénégal bëgguma kenn ki yéen di dem kaso te sa ku koo jàpp ne Pastef la bokk moo la fay yóbbu. Moytu leen groupe Pastef yi, benn wóoratu ci. Moytu leen ministre yi, benn ministre wóoratu ci. Moytu leen député yi, benn député wóoratu ci. Moytu leen directeur généraux yi, benn directeur généraux wóoratu ci. Kenn xamu ci kan mooy kan, kenn xamu ci kan fan ba fan nga bokk, kenn xamu ci fan nga gëm. Pastef moom bu nekkee dëgg rek te Yàllay tax, Diomaye Faye wor na te ci wor la jëm. Élection municipale yii di ñëw, Diomaye Faye day dem candidature la, day demal boppam. Coalition Diomaye lay demee. Man Idy Missionnaire maa leen ko wax, jël leen, bind leen, takk leen, denc leen, jàpp leen date bi. Tey la lan? Tey la 23 11e mois, 23 11e mois 2025, 2026 bii ñu jëm, élection mairie municipale yi, Diomaye Faye, coalition Diomaye day dem élection, day dem de. Man maa leen ko wax nag, boo leen ko gëmee baax na, boo leen ko gëmul baax na. Ñëwagul nag, mais bind leen gars yi ngir Yàlla, jël leen note ngeen bind. Day dem élection municipale bii di ñëw, coalition Diomaye day dem, day candidaté sur le bannière de coalition Diomaye Faye. Pastef day demal boppam. Kon xàmmeetoo leen ban moo ci bokk Pastef ak ban moo ci bokkul Pastef. Kon moytu leen groupe Pastef. À bon entendeur, salaam. Maa ngi ubbi micro yi pour 15 minutes Ma tëj live bi, il est minuit 31, minimum une heure ma fay live bi. Kon des na 30 minutes, maa ngi ubbi micro yi. Ku bëgg mun nga def demande, ñu bañ a saaga, ñu wax ci thème bi, wax ci idéologie bi, nekk ci trace bi ma nekkoon man. Bu kenn diaboliser ñëw fii ñëw fee, bugguma kenn saaga, bugguma kenn def injure, ndax man saagaw ma. Lu muy metti metti saagaw ma, lu muy neex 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 saagaw ma. Mais Maimouna Ndour Faye nag, li Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la. Te maa ngi ñëw léegi dugal ko sama compte Facebook. Dem leen ngeen abonné sama compte Facebook, Idy Missionnaire RG moo fa nekk, comme bi nekk fii. Ngeen dem abonné foofu. Maa ngi ñëw léegi dugal fa kii yu kii yi ñu koy waxee sax, passeport diplôme Maimouna Ndour Faye. À bon entendeur salaam. Def leen demande yi gaaw.
Salaam Idi.
Waaw, salaam. Naka mu? Maa lay dégg bu baax.
Idi, ziar naa la, naka mu?
Ziar naa la.
Lépp jaam?
Lépp jàmm.
Oui, masa coono gaan, fan yii da nga raar de.
Waaw, gis nga ne temps yi dama newoon ci ay yitte rek.
Oui, waar bi noonu la demee ge. Oui, maa ngi bëgg gars yi nekk si panel bi yëpp, ñu nekk si suuf di commenter, ñu bëgg yéeg yéegaguñ, maa ngi ziar ñëpp. Bon, di leen wax ne le combat ne fait que commencer, combat bi day doog a xeex, maanaam xeex bi day doog a commencer. Man loolu laa jàpp, parce que kii delluwul ginnaaw, comme ni ma ko waxee rek, maanaam tapet boo xam ne bu fippoo, bés bu fippoo, gars yi nañ jël partager ay photom fépp, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk monde entier, dañuy jël di partager photom yi, di ko bindal traître, ni ko ñëpp partager. Kii maanaam ay jubóog Sonkoog yooyu noonu, ñun dépassé nañ foofu. Lenn rek laay wax patriote yi, na ñëpp taxaw xam ne kii nii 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 ñu séqal affaire bi dawul, delluwul ginnaaw. Lenn nag mooy saafara wax ji lii lépp, lu koy saafara mooy ñu jug taxaw dëggal ni ñu taxawee woon, dëggal suñu bopp jamonoy Macky Sall, ñu taxawaatee noonu dëggal suñu bopp. Sinon billaahi, buñ ko mayee temps, laps de temps buñ ko mayee, du baax si kenn. Képp kuy patriote naan Ousmane Sonko si kaso bi nga jëm. Idi, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax, maa lay dégg bu baax.
Gis nga fan yee dañ doon waxtaan ci benn affaire. Bés bu paree si lu muy lii, Sonko lay njëkk a faagaagal, Sonko lay njëkk a yóbbu si kaso bi. Te bu jógee si Sonko, patriote yeeg ñeen ñi nekk Sénégal ak kenn dootu si, kenn du échappé wu, parce que ay conseil am loolu lañ koy conseillé. Kii pareegul pour xam nga, pareegul sax pour moom nag xam la lañ bëgg xam. Moom na def, na ñëw déposer deuxième mandat, mais xam lan mooy wax ji? Nañu firil Ousmane Sonko, ñu bàyyil ñu Ousmane Sonko. Ñun loolu lañ bëgg quoi, na libérer Sonko quoi, ñun loolu lañ bëgg. Bu koy dàq mu dàq ko ba pare. Légitimité Ousmane Sonko, ñun loolu lañ gën a soxla, légitimité am lañ gën a soxla. Cour suprême nañu dakkal loolu nga xam ne moom lañ ko téye pour mu éligible, sinon reyante bi dafay amaat. Man nag lenn laay wax sénégalais yi, na ñëpp taxaw jóg, xam ne Jomaay mii nii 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 nii, billaahi buñ ko mayee temps, benn temps buñ ko mayee, instant yi dafa nekk ci xalaat di xool nu muy jouer carte gi, nu muy xalaat. Mais buñ ko may, maanaam bu ñu seddal dara, na lépp di yëngu, publication yi Facebook, na lépp di yëngu. Ñi nekk Sénégal am na wax yoo xam ne mënuñu ko def, ñun ñi nekk fii nii dinañ ko def. Na ñëpp désabonné, publication yi na riir seen àdduna, monde di xam ne kii nii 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 traître la. Man loolu laa bëgg ci patriote yi. Combat bi day doog a commencé. En parlant ñeneen ñi, képp combat bi xam nga maanaam fan la toll, amul xaar ay kii wax na wala Ngagne Demba Touré wax na wala Cheikh Bara wax na. Non non, ku nekk na nga jël sa destin en main. Sénégal jamono ji foofu la toll, parce que waa ji nii mënuñu xeex ak Macky Sall 4 ans, 5 ans, bàyyi ñëw jox ko réew mi, mu bëgg ñoo toroxal si lu ñàkk fayda, duñ ko nangu.
Non, kenn
Bu jaree ñu tayle lépp lu ñu am, mais Sénégal Diomaye dina ko teg si lii.
Ñun nag, man nag lenn rek laay ñaan gaay yi, lenn kese laa leen di ñaan: na ngeen taxaw dëggal seen bopp fi ngeen jàppoon, ñu gën a taxawaat jàppaat fa. Xam ne lii nii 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 lu metti mënuñ lu maanaam lu war a baax mënul ñëw rek yomb si ñun quoi. Bu naree baax, faw mu metti, faw mu metti, faw ñu jaar si lu tara tara tar. Te jàpp naa ne li ñu romb di si sunu kanam du Thiès Jomaay mii nii du fee. Diaspora bi moom, bés bu fi duggee, billaahi wallaahi, mbuusu ndox yeeg kii dina ko ëpp fii. Maanaam fii nii amul yooyu, fii président dafay ñëw ñu mbéj ko.
Léegi may ma tuuti, may ma tuuti. Dama bëggoon, may ma tuuti, dama bëggoon teg Maïmouna Ndour Faye li mu wax ci Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen Maïmouna Ndour Faye li mu def? Saaga na waa Pastef, menacé na Cheikh Bara Ndiaye ne ko danañ teg justice ci nii mala ca nee. Déglu leen de, na ko ñëpp dégloo noonu. Tegal sa micro tuuti, may leen ma.
Mise au point. J'avais pas l'intention de le faire, mais je pense que c'est utile parce que fenkat buñ ko dul weddi, bu yàggee askan bi gëm ay fenam. Cheikh Bara Ndiaye a repris son exercice favori et je pense que moi je fais partie de ses cibles. Xam naa nag il a besoin de prononcer mon nom pour être entendu ci déclaration yi nga xam ne def na ko tey. Dès demain, mon avocat, maître Boubacar Cissé, va déposer une plainte auprès du procureur.
Ok, bu yemoon fii rek mu neex. Avocat yam day déposer plainte au côté du procureur. Bu yemoon fii rek mu neex, ñu xam ne carrément dañ ko tooñ, wala mu tontu ci li ko Cheikh Bara Ndiaye wax. Yemul fii de, déglu leen de.
Mu nar a doon deuxième plainte boo xam ne déposé naa ko contre Cheikh Bara Ndiaye. Souvenez-vous, entre février et mars 2025, dénigrement, de manipulation et une diffusion de fausses nouvelles contre cette TV. Lam ca waxoon yépp dugaloon ci loxoom, jéem cee dugal ay responsable politique yu Pastef. Lam ca waxoon yépp ay fen la. Ma déposé une plainte contre lui parce que à l'époque waxoon na mbir yoo xam ne mënoon na indi jiixi jaaxa ci suñu bopp partenaires yi. Ñu woo ko au niveau de la brigade des affaires générales. Il a été convoqué, mu dem voyage, mu dellu si, ñu convoqué ko, déchargé loo ko convocation bi, il ne s'est jamais présenté. Bi ma constaté loolu, j'ai écrit à Ousmane Diagne. Ousmane Diagne m'a répondu en me disant que les mesures appropriées seront prises. Ba tey, ba sànq, j'ai la référence de cette plainte-là. Cette fois-ci, il récidive encore, di ma accuser ne man maa nekk celle qui est derrière la constitution de la coalition Diomaye Président. En tout cas jox nga ma doole bu ma amul. Donc dès demain je vais ester en justice, mon avocat dina déposer plainte. Cheikh Bara nag, ma lay xamal benn affaire: semaine bi aw ma benn soxla, yaay sama soxla.
Cheikh Bara, ma lay xamal benn affaire: semaine bi aw ma benn soxla, yaay sama soxla. Kon ça veut dire que commencé naa menacer léegi. Cheikh Bara Ndiaye wax na li muy wax yépp, déglu bu def non même tegal micro bi, teg leen micro yi tuuti ba ma pare kii lii jeexagul.
Waa ñëwul.
Bu waxoon ne Cheikh, bu waxoon li mu war a wax ba pare te adressé wul dara Cheikh Bara, boobaa dina xam ne moo nekk ci dëgg. Léegi déglu ngeen, da ngeen di déglu li mu wax. Dafa wax lu ëpp te saaga na patriote yi, saaga na Pastef, saaga na Cheikh Bara Ndiaye. Léegi moom ba pare nag ne ko danañ def justice par-ci ou par-là. Déglu leen de.
Parce que yow, il faut que ñu arrêté la yow.
Il faut ñu arrêté la. Maïmouna Ndour Faye moom mooy wax naan il faut ñu arrêté un député de Pastef. Maïmouna Ndour Faye mooy joxe instruction pour ñu arrêté Cheikh Bara Ndiaye.
Nga nekk ak ay góor di ànd ak ñoom, saay bu ñu waree fen, saay bu
Waa, dégg nga li mu wax? Nga nekk ak ay gor di ànd ak ñoom, saa bu ñu waree fen. Ça veut dire que waa Pastef, saa bu ñu waree duul, nga nekk ak ay gor di ànd ak ñoom, saa bu ñu waree fen, maanaam gor yi saa bu ñu jógee pour fen. Waxi olof laa de. Nga nekk ak ay gor di ànd ak ñoom te saa bu ñu waree fen, déglul.
Waree sos, yow.
Saa bu ñu waree sos.
Ñu désigné la nga nekk fenkat bi parce que ñi la.
Dégg nga, ñu désigné la nga nekk seen fenkat bi. Wa nga ànd ak ay gor, saa bu ñu waree fen, saa bu ñu waree sos, ñu désigné la yow nga nekk seen fenkat. Kon ça veut dire que ñun waa Pastef ay gor lañ yoo xam ne dañuy fen di sos.
Te saa buñ ko waree def, Cheikh Bara la ñuy yónni ba pare ne ko il faut que ñu arrêté la. Waaw, léegi dañ leen xool ba xam ne dañ arrêté Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, ku ko laal ñu lekk sa lëfal ndey. Loolay wax ju leer ji ne leen dem.
Ni ñoom jàpp nañ ne ay gor lañ, jàpp nañu ne ñoom c'est des parents, c'est des hommes yoo xam ne dañoo am dignité, duñu toog ci penc di fenalaate. Comme yow da nga am une licence pour di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, ñi la yónni bu la yeboo nañ la wutal avocat. Semaine
Ñi la yónni, xam nga kii waxul Cheikh Bara, kii ñun lay waxal, Pastef lay waxal, kii Ousmane Sonko lay waxal, kii waa Pastef la attaqué, dut leen baaraam gu sedd guy, ànd ak ay nit. Cheikh Bara Pastef la àndal. Bu ñu waree sos ma la ñu war laa, ñu war a fen, ñu yónni la nga dem sos, ñu yónni la nga dem fen. Na ñi la yónni pour nga fen de ak a sos, bu yeboo ñu wutal la avocat te xam ne di nga dem ci yoon. Déglu leen.
Bii yow yaay sama soxla. Li nga xam ne nag moom mooy justice bi, dinaa demaat ci ñoom parce que je suis républicaine, je crois en la justice de ce pays là. Waaye nag je me ferai justice ci nii mbaa ci nële.
Je me ferai justice ci nii mbala ki nele. Danañ la jàpp, mbaa ma noqulu la, mbaa ma yónni ay bandi ñu dóor la, parce que maag Diomaye Faye ñoo ànd. Damaa am doole léegi, nu ma neex mel, fu ma neex dugg, lu ma neex laay wax. Maa yor passeport diplomate, maa koy recruter. Lii de la ñuy may moo Ndour Faye wax.
Bu la yeboo rek nga takk sa tubéy ba mu dëgër te nga xam ne cette semaine aw ma beneen soxla bu dul yow. Du ma ci épanché wu longtemps. Loolu rek laa am pour wax la et vraiment yërëm naa la ci li nga xam ne mu ngi waaj a dal sa kaw.
Dégg ngeen, ah, mun ngeen ubbi micro yi. Lii mooy discours Maïmouna Ndour Faye bi. Aja, ñu lay déglu.
Gars yi, may ma ñëw ba jàmbaar, jàmbaar, ma ñëw ba jàmbaar.
Kii nu muy waxee, nga xam ne kii nii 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 dañ ko yónni. Ñun dofuñu quoi, ñun dofuñu, ñun dañoo def audiovisuel, ñun xam nañ nit lu mu war a wax, lu muy buy présenté, lu mu war a wax ak li nga xam ne kii nii lii dañ ko wax loo. Ñun dofuñu.
Jàmbaar.
Ñun
jàmbaar, jàmbaar.
Xaatul mu pare nga ñëw.
Gis nga.
Acca, yow kay kan mooy wax? Dof, acca dof, yow la ñuy déglu. Boo kii ñu may kii bu def ko 2 minutes, 2 minutes.
Waaw Idi.
Waaw.
Idi.
Waaw.
Idi, gis nga ni ñuy protéger pro, nañ ko taxawee protéger ko Cheikh Bara Ndiaye, parce que Cheikh Bara Ndiaye, ñun liñ ñu naroon tuur lëndëm bi yëpp, Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw taxaw dëggal ko, mu nekk góor Yàlla dëgg tigi. Cheikh Bara Ndiaye, Sénégal laa wax de, ñi ànd ak Ousmane Sonko kenn gënu ko si nekk góor, parce que bi mu liiwee moo taxaw leeral patriote yi ba tax ñun ñu xam li Jomaay doon waajal lépp, kenn xamu ko si woon. Moo tax ñun nañu waajal préparer Cheikh Bara Ndiaye. Ku si bu ñu laalee Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye dafa am immunité. Buñ ko laalee na patriote yëpp jóg xam ne Sonko la ñu laal, parce que Sonko lay défendre. Bu ñu seetaan Cheikh Bara, ji nga si Cheikh Bara Ndiaye la ñuy làmb mu nooy. Léegi maa ngi koy wax, Jomaay dafa nekk si calcul instant yi nii. Buñ ko mayee temps, buñ ko mayee nii, tapet la Jomaay, tapet la. Buñ ko mayee temps, billaahi wallaahi, patriote yi kenn ku sëkkatati si kaso bi ngay def ni Macky Sall doon def lu gën a pire. Te kii mu ngi doog a falu, 3 ans yi des si kaso bi la ñëpp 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 ñëpp. Buñ ko may dara, buñ ko xaar, maanaam comme Macky Sall lim ñu defoon, woote réunion naan dégg naa seen mbébét. Ñun Macky Sall jàngal nañu. Non, damay wax quoi, nekkul may Jomaay fi.
Non, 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 yaa ngi may Jomaay fit.
Bu leen wàcce kenn waay. Kii.
Bul may Jomaay fit.
Non, modérateur.
Jomaay, ñun danoon dundaat ay 3 ans ki ay jël, ñun danoon den xoolal jàmm rek ay am. Gis nga, dama ne la Ousmane dara du ko wokku, Cheikh Bara Ndiaye dara du ko wokku. Jomaay nag bu ko neexee na wut beneen parti am, génn parti Pastef, am na ci droit bu ko neexee. Moo yay falu ba nopp wor, ku falu ba nopp wor nag, bu la neexee defal lu la neex. Yaa may dégg? Maïmouna Ndour Faye nag bu ko neexee wax lu ko neex. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi dégg, nekkul ku ñuy laal. Yaa may dégg? Gis nga Ousmane Sonko, Yàlla moo ko sàmm, moo Yàlla moo koy aaral boppam. Gis nga Idi mi nga xam ne moo jël laay fam war a tëdd nelaw te nelawul ba léegi, nekk di défendre Ousmane Sonko. Kon loolu du hasard, ndax Idi mi ku ko xam, xam nga ci fulla ak ci ay principe lay dox. Gis nga, xam naa ko bu baax ci élection yi li mu ci def, député yi li mu ci def, maa ngi moom ak Alioune bi Alioune Sall dikkee, am na yoo xam ne wax moom Idi xam na Idi mii, yaa ngi dégg, dafa nekk koo xamante ni dafa bëgg Sénégal, yaa ngi dégg, nekk koo xamante ni, yaa ngi dégg, da doon xeexal Sénégal. Ñi demoon Fële ci ambassade bi doon kii Jomaay di ko sagal, moom mii ci la bokkoon. Te man sax na ma Yàlla baal, mer woon naa ko, ndax mi ngi woo président ko président sax, na ma Yàlla baal, mooy man bi ci Idi laa xamee ni président bàyyi nañu. Man ci Idi mii laa ko xamee, ndax mi naan ko président, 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 xoolal président joxuñu ko sax yitte, nga xamante ni sawaay mooy loolu. Man ci laa pare ni man Jomaay bàyyi nañu ñoom, patriote Sénégal yi bàyyi na leen. Waaye nag ma xamal la benn affaire, Sénégal moom xoolal, barke Seydina Mohamed, Jomaay chef de quartier bu li muy maire yi muy xëccoo ni du ci am chef de quartier laa la wax, maa la ko wax. Jarul leen ngeen nekk fi di ko sonal. Buñ fi nekk di sonn sénégalais yi ñoo xoolal sénégalais kuy war la mën a xeexal. Bu leen fi nekk sax du sonn. Waaye maa ngeen baal ma, wasalaam.
Fall, Fall, dañ ma dagg sànq, maa ngi jégalu, dañ ma dagg sànq. Gis nga, maanaam nekkul loolu. Jomaay instant dafa yor pouvoir, dafa yor pouvoir. Man foofu laay waxee, Jomaay dafa yor pouvoir. Idi, maa ngi jégalu si sànq dagg, xaw ma ku ma dagg, modérateur yi waroo leen ma dagg parce que damay wax li nga xam ne moom laa yëg.
Bàyyil ci daam bi ci kaw.
Bi après maa ci topp de.
Waaw, waxal daam.
Léegi mayel kii, mayel Bilo mu ñëw, après di nga ñëwaat. Bilo ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp. Idi, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu wóor.
Idi, man damaa jommi tekki suma jinne. Gis nga Jomaay, hee, man Jomaay bett na ba ci kanam Yàlla. Xam nga man, xam nga Ousmane Sonko mu ngi ne tekk, nañu moytu. Ousmane Sonko ngi ne tekk di observer. Ñun nañu déglu Ousmane Sonko rek, nañu déglu Sonko, nañ ko déglu. Waaye Jomaay li muy def nii du ko jig. Ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiñ. Mais Jomaay war na, Jomaay woon, man dama rus rus rus. Waaye Jomaay lan moo ko jaral lii? Xam nga moom dafa bëgg a weer boppam. Billaay du gañe fenn fenn fenn, lu leer laa la. Li mu def nii du ci gis benn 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 avancement, du ci gis benn avancement. Lan moo ko fi jar? Xanaa Sonko moo ko gën a gore? Sonko mi bàyyi lépp, bu ko neexoon moom du ko jiital. Xanaa Sonko moo ko gën a gore? Ah, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ruslu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci.
Aca Ndeye, ñëwal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñi ak ñi ci suuf yëpp. Au fait, man Idi, balaa may dugg ci question bi, dama lay rappeler man séeréer laa, séeréer ba xam te ni Jomaay man xaw ma ko woon, topp ma ko. Man Ousmane Sonko laay topp te à vie. Man su ma demee bay voté di dugg ci urne yi, Ousmane Sonko moo tax. Moom moo njëkk moo ci, maanaam ci moom laa njëkkee xam naka la ñuy nag nooy dugal sa loxo voté, dem ci urne yi, dugal sa enveloppe. Ci moom laa ko njëkk a xamee, ci moom laa ko njëkk a defee, te ci moom laa ko te maanaam du moom. Man Sonko bu nekkatul, bu defatul élection, bu bokkatul, man dootuma dem di voté. Pour te dire, gis nga ni may waxee, maanaam xol bu metti bu naqari lay waxee, mais dañuy dëgër di wax, dañuy dëgër di wax, parce que am na naa xam te buñ ko defee rek dafay mel ni que ne dañoo, maanaam dañoo sax moo wolof bi, dañoo découragé. Du ñu découragé jamais ci Ousmane Sonko, et que fi ñu téye woon, fi ñu taxaw, foofu la ñuy taxaw ba tey. Ñun suñu maam, suñu ay maam, ñun séeréer yi ay ceddo lañu woon, duñu woon jullit, duñu woon ay catholique, duñu woon ay chrétien, ay ceddo lañu woon. Te gis nga duñu bàyyi benn yoon ñu gor gore du ci xeet, du ci xeet, ci nit ki la.
Slogan boobu maa ko fi génne, gore gore du ci xeet, ci nit ki la.
Voilà. Gor gore du ci xeet, mais ci nit ki la. Ñun nag suñu xeet ñiy gore, ñu ngi gore ba tey. Te ñun Ousmane Sonko duñ ko bàyyi, duñ dellu ginnaaw mukk, dañuy continuer di jàpp toobaay, incha Allahu rabbi. Te nag am na juux mi dof mi, maa ngi ko dégg, moom moo njëkk a jël muy wax que ne Jomaay mën na jël président Ousmane Sonko pour tëjlu ko waat kaso. May laajte ci ban raison la ko war a la ko nar a defee. Te ñun loolu ñun duñ ko seet la, maanaam la xewoon ci Macky Sall, non, loolu du xewati. Ñun ñoo ko dul may kenn sax, parce que dootul xewati, bëggatuñu kenn di dee fii. Non, non, loolu dootul am, jeex na. Comme moom dafay dem ci suuf di dem nu ko neexee, ñun aussi maanaam pro moom noonu lay demee ak moom fu mu toll nii, parce que dafa woote ba sonn. Ñun ñoo teelul xam Ñun ñoo teelu, duma wax sax ñun, parce que man j'avais compris ba mu génnee di wax ne lii nii su ko président woo mënoon arrêté, parce que boobu ba tey ñu ngi génn di ko saaga, moom bu ko mënoon arrêté da koy arrêté, ndax moom ñi koy saaga mu ngi koy lijjanti.
Ok.
Ba tey.
Foofu baax na. Day tegal foofu solo. Gars yi, may leen ma une minute. Magu Ousmane Sonko bu bokk ak Ousmane Sonko ndey ak baay bu jigéen moo nekk adjointe maire de Kaolack. Dafay ñëw le 28, le 29 novembre, forum des maires. Boo leen ko mënee ñëw soutenir, yéen ñi nekk ci diaspora bi, ñëw leen ngeen soutenir ko. Affiche baa ngi nii, après naa ko dugal. Ba femme bi mook Ousmane Sonko ñoo bokk ndey ak baay, magam la, moo nekk nii. Day ñëw ci diaspora bi le 28 ak le 29 novembre bii ñu nekk, vendredi, samedi bii di ñëw. Ñëw leen ngeen soutenir ko. Day ñëw ci des élus du Sénégal. Moo nekk adjointe maire waa Paris. Waa Paris, naa dugal lépp léegi ni ci sama compte. Magu Ousmane Sonko bu bokkal ndey ak baay day ñëw ci diaspora bi. Moom mooy Sarata Sonko. Mu ngi nii, ñoom ñaara bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn ween biñ nàmp, Sarata Sonko. Kon gars yi, maa ngi woo patriote yëpp, nañ ñëw soutenir ko vendredi 28 ak samedi 29, incha Allah rabi. Man nag patriote yi laa woo, patriote yi nga xamante ni Sonko seul la ñuy dund. Ku fa ñëw te dundoo Sonko seul, yaa ma tooñ, ndax maa ko publier. Ku fa ñëw te dundoo Sonko seul, boo fa waxee Sonkoy Jomaay, buñ fa raagee yaa ma tooñ. Man Sonko seul laay dund, Sonko mooy Sonko laay dund. Magam nag bu mu bokkal ndey ak baay day ñëw fii ci diaspora bi. Dinaa dugal léegi affiche bi sama compte TikTok. À ne pas rater, du 28 au 29 novembre 2025, de vendredi et le samedi. Kon gars yi, ku fa tardé rek yow la. Ku ma fa dëgg ne ma massa. À bon entendeur, salaam. Acca, ubbi leen micro yi.
Bon, maa ngi ziar bu baax.
Ah, salaamaaleykum.
Maa ngi jégalu sànq, modérateur yi ñoo ma wàccee. Dama doon wax lu am solo.
Waa acca.
Gis nga Macky Sall, Macky Sall boo gisee 80 et quelque.
Ñu def ko 2 minutes, 2 minutes, président léegi 54, 56 rek.
Idi, ma ne Macky Sall boo gisee 80 et quelques morts yi am Sénégal yëpp, temps bi ñu ko mayoon la, parce que Macky Sall dafa ñëw suukar ñu woote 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 waaw doo leen nañ. Voilà, boo gisee Macky Sall 80 et quelques morts yi xew Sénégal, dañ ko may temps, parce que Macky Sall dafa ñëw suukar ñu suukar patriote yëpp, xam nga, ñëw woote ne dégg na suñu wax, dégg na suñu kàddu. Nekkete Macky Sall dem na jëndi ay armes, jëndi ay lépp, waajal gaay yi, te gaay yi bàyyiwuñ ci xel. Gis nga Jomaay, Jomaay nu mu ndawee noonu, kanam gi da nga koy xool nga xam ne kii nii nii Jomaay miix sedd la.
Déggal, déggal.
Buñ ko mayee temps, barki alxuraanu karim, ñun ñëpp.
Déggal ki ndeyam liggéeyul mu ne Sonko a pris la fuite. Comment Sonko a pris la fuite? Ki dawul ci nguuru Macky Sall, nan lay dawee ci nguuru Diomaye Faye? Yéen Madiambal Diagne dulkat boobu ngeen di déglu, reykatu nit boobu ngeen di déglu, ki rey Fulbert Sambou ak Didier Badji bi tax mu daw, kooku ngeen di déglu. Topp leen Madiambal Diagne rek. Aca yow yeggali.
Ah, avant kii di yegg, am na ku lay laaj événement bi fan la si Paris.
Dinaa dugal affiche bi léegi sama compte, léegi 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 nii. Adresse 2 4 avenue de Val avenue Val de Fontenay.
Idi, maanaam gis nga gis
Ok, yeggale yow dof gaaw dof, boo kiyee rek, boo paree rek ma tëj, keneen di ñëw. Ak dof Pési, yow laay déglu, dof Pési.
Man waaw, ma ne gis nga Jomaay mii kër la. Jomaay bés buñ ko mayee temps, bés buñ ko mayee temps, naan non, c'est que lii Jomaay dafa yor pouvoir exécutif. Jomaay dafa yor pouvoir exécutif, day diriger. Ñun xamal la ñu xam, réseaux sociaux yi la ñu xam, wàcc sur le terrain, jël ay xeer, loolu la ñu xam. Mais moom dafa yor lu ñu yorul. Buñ ko mayee temps nag, tak na gars yi di partager vidéo yi, ñëpp di ko gis, vidéo yi na viral ci TikTok yi.
Ñi nekk diaspora bi, ñun ñi nekk ci diaspora bi, combat bi dinañ ci jàpp bu baax, mais bu ñu mayee benn, chaque jour bu ñu xëyee nañu publier traître, traître, traître. Bés bu ñu ko mayee temps. Fall nag dafa wax benn wax boo xam ne bàyyiwu ci xel. Gis nga, nit bul ko xeebal lu mu yor, bul ko xeebal. Comme que Maïmouna Ndour Faye wax na lii nii nii, lu nekk mën na xew suba, parce que ñoom ñoo yore justice, ñoom ñoo yore lépp, ñoo yor bànqaas yëpp. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yu ma lii, ma bàyyi yeneen gars yi ñu yéeg.
Jaajëf.
Jaajëf.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Ça va, sama sëriñ, ziar naa la.
Yaa naka affaire?
Waaw, man la Awa Fall. Awa bu Sali.
Waaw, Awa Sali, bàyyi ma présenté la Idi. Idi, kii laa la doon expliquer. Doon la wax ni la frère am moo dee ci manifestation yi. Xaw ma dee na, xaw ma dund na, parce que kenn gisatu ko. Xam nga yaa maa la koy ba nga yónnee ma sa numéro. Voilà, léegi moom nag laay bàyyi mu expliquer la, ma bàyyi ko ak samay minute man, comme ça mu am temps wu 4 minutes pour mën la tegal yépp.
Idi, naa def?
Waaw.
Maa ngi sant.
Idi daa sonn, xam naa fi.
Idi dafa sonn kay, mais na ma may une minute rek si Idi, sama frère bi ma bokkal ndey ak baay. Le premier bi ñu woote woon, Sonko woote woon. Ci la dem ba tey dellu si waatu.
Ci ban année?
Mooy bi mooy.
Ci ban année?
Mooy bi mooy.
Wala Idi, mi ngi Dakar Buzz, jël nañ seen famille. Dakar Buzz ak Fadel Niang moo jël.
Da nga may yónnee vidéo yi, joxoon naa sama numéro.
Loolu laa ko wax moom Awa mi, nee naa ko yónnee wala Idi vidéo yi, dina la si defal live, jàppale la ci. Parce que Idi, yow depuis début bi ak madame Touré ci expliqué naa la ni la ci lañ nekkoon fii di xeex. Moo tax ma ni la victime yi buñ ko noté ci 86 romb na loolu. Parce que am na ñoo xam ne kenn comptabilisé wu leen. Waaw, romb na ko bu baax a baax a baax. Awa, nee naa jox naa ko sa numéro téléphone yëpp, xam naa mi ngi may dégg ci suuf. Nee naa ko na la yónnee vidéo yi, yónnee la yëpp, comme ça nga jàppale ko. Maa ngi jéggalu, mais daal di wax ni daal Sonko moom la ñuy topp tey, moom la ñuy topp ëllëg. Li mu sacrifié pour Sénégal lu ñu gis la, te incha Allahu rabbi moom kese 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 la ñuy topp, topp nu keneen. Jërëjëf Idi, merci beaucoup frère. Maa ngi siyaa patriote yëpp, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Ñu na ngeen def? Yaa ngi ci jàmm?
Sant am la.
Ñu ne woon ma fanam yëpp xaw naa gudd, mooy loolu. Kii man Sonko daal, man vraiment boobu bëggoon naa mu xool boo tànn quoi, mu xool keneen ku dul Diomaye. Li ma gisee muy doxalee nii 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 quoi, te déception moo gën a garaaw.
Kooku man maa ko wàcce quoi, parce que dafa bëri bruit te maa ngi tëj micro, mi ngi rejeté rek. Man maa ko wàcce quoi. Ku yéeg da ngay tëj sa micro parce que dañuy waxtaan quoi, te ñi dafa am ñu koy déglu. Les cinq, may ma tuuti, les cinq commandos marins disparus, dinaa ki ñëw ndax dafa am ku ma ci formé, koo xam ne moom moo ma formé, te bu ma ciy ñëw dinaa leen indil communiqué bi nga xamante ni moom la DIRPA def. Boobu communiqué bi DIRPA def, communiqué bi gën a flagrant, communiqué bi DIRPA bu armée def moo ci gën a bon ci musa def. Nee na 10 commando marin lañ woon, 10 ñoo demoon ci géej gi. Nee na 10 yi, non du 10 de, cinq ñoo disparaître, sept yi ñoom ñoo ñibbi, sept yi rëcc nañ, cinq yi disparaître nañ. Te ñoom ci biir communiqué bi nee nañ jàpp nañ bato bi, jàpp nañ personnel yi nekkoon ci bato bi. Léegi ana bato bi, ana personnel yi nekkoon ci bato bi, ana ñu bato bu defoon chanvre indien, ana bato bi defoon drogue bi? Loolu yëpp danañ ko laajte te DIRPA moo ko communiqué. Les cinq commandos marins dañ cee rey koo xamante ni man mii moo tax ma nekk militaire, moo formé 5-1, formé 5-2, mi ngi nii. Loolu moom sama combat spécial la. Ñoom dañoo ki ma formé man lañ ci boole. May ne may ma tuuti ma ñëw, may ne ma tuuti rek. Loolu moom dinaa ki ñëw spécialement. Yow yeggali en attendant ma ñëw.
Waaw, maa ngi ziar gaa yëpp, di ziar ñëpp ñu ne si live bi, wax ni aussi cinq yooyu, wax dëgg Yàlla, war nañ am lu leer tamit si seen cas quoi, parce que Sénégal aussi homme de tenue ni ñuy disparaître après du am benn suivi. Affaire bi tamit doy na waar de, loolu war nañ si jug quoi, parce que Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, am na yoo xam war na fi mën a ñàkk, ndax ñun ñëpp a bokk réew mi. Beneen bi may wax mooy si concernant le problème Du président Ousmane Sonko et du président Diomaye. Man li ma gis mooy Assemblée nationale ñoo des a jàppale Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo am majorité assemblée.
Caporal Bernal Faye mi ngi nii.
Ok, moo la formé quoi.
Waaw, Bernal Faye mi ngi nii. 4-3, élément 4-3, bokkoon Kofi Mako, mi ngi commando marin, élément 4-3 4-3, bokk Kofi Mako, Bernal Faye. Léegi nag kii nii, ñii dañ leen disparaître. Daa leen woon benn communiqué bu musoon def. Xool leen, mu sol tenue civile, mu bind, mi ngi nii, Bernal Faye, photo profil ma ngi nii, mu bind libéré Guy Marius Sagna. Mi ngi nii, moom moo nekk nii. Lii photo profil Facebook am la woon, mu ngi nii. Les corps élite de marine nationale, ay Kunkambi Joo Sàmb nga xamante ne nii, xam ngeen fu mu dëkk. Kunkambi Joo Sàmb mi ngi dëkk, Kunkambi Joo Sàmb mi ngi dëkk fii waay Wakaam, lébu la, juddoo ci peggu géej gi, nga xamante ni fii rek la doon def, dem marine, bokk ci les élites de marine, un commando marin qui s'appelle Kunkambi Joo Samb ak ñoom Bernal Faye. Bernal Faye mi ngi dëkk, Bernal Faye habitant de Fandem la, Fandem, Fandem, Fandem. Ñu ne cinq yi ñoo dee, sept yi ñoo rëcc. Communiqué baa ngi nii, communiqué bi DIRPA defoon, communiqué officiel de l'armée sénégalaise, la direction de l'information et des relations publiques des armées, DIRPA, informe opinion publique au cours d'une opération, déglu leen de, duul yi ñu wax, au cours d'une opération de lutte contre le trafic international du stupéfiant, cinq commandos marins de la marine nationale sont portés disparus dans la nuit du mettre la date. Le patrouilleur de haute mer engagé dans une mission de surveillance maritime a procédé à l'interception d'un navire suspect au moment de l'inspection menée par une équipe de 12 commandos marins. 12, nee nañ 12 lañ woon commando marin. Les vannes du navire a été volontairement ouvert. Nee nañ gars yi ñoom ñoo ubbi vanne, seen vannes yi. Waa commando marin yooyu amuñu woon arme. Yow ngay jàpp nit mu yëg sa gaal di ubbi sa vanne, te ñoom ñu yor ay arme, s'équipé wu di ay militaire. Léegi ñu ne cinq commando, 12 commando marine, les vannes du navire ont été volontairement ouvertes, provoque son naufrage. Les indices recueillis laissent fortement supposer un acte de sabotage destiné à faire disparaître les preuves du changement illicite. Les opérations de secours immédiatement déclenchées sont permis de récupérer sept commandos. Nee nañ dañoo woote intervention, am ñu ñëw récupérer sept yi, cinq yi dee nañ. Waa léegi ñi rey cinq ñooñu anañu? Bato boobu anamu? Drogue ba mu defoon anamu? Ana ñañ jàpp foofu ci biir bato ba? Loolu yëpp danañ ko laaj ndeyam DIRPA. Danañ toj seen cottu ndey. Amul militaire, amul policier, amul gendarme, amul général, amul dara. Toj seen cottu ndey ngeen génne ñi ngeen rey. Seen ndey yi la ñuy jàpp ren di seen ndey ngeen génne ñi ngeen rey. Général Moussa Fall ak sa colonel, sa général de armée ak yéen ñëpp la ñuy rendi seen ndey. Li nga Sénégal bis buñ defaloo fii ranking gu mat dana fi génn, ñuy reyante suñu biir. Dox ba daje kenn muy dox nga kar ko ci mbedd mi, ñu toj cottu ndeyam ba mu dee, nga dem tëdd ci kaso. Diomaye, boo tegul justice, fayantoo dana am. Man maa la ko wax. Ñu ne 12 lañ woon, ñu ne cinq ñi lañ rey, sept yi ñoom ñoo rëcc. Intervention bi moo yóbbu sept yi. Ñu ne intercepté nañ bato bi, intercepté nañ bato bi, intercepté nañ li fa nekkoon ci drogue bi, intercepté nañ ña rayoon ñooñu. Ana ñooñu? Disparaître depuis 2023, xam nga 2024, ay nit ñi dañoo disparaître ci biir ndox mi, ay commando marin. Les opérations de secours immédiatement déclenchées ont permis de récupérer les sept commandos ainsi que 10 membres de l'équipage du navire incriminé. Dégg ngeen, Ñu ne 10 membres de l'équipage du navire incriminé. Waa léegi 10 membres navire yooyu noonu anañu? Dañ leen incriminé, anañu? Les 10 membres de navire sont incriminés, ana 10 ña? Waa léegi waa DIRPA duñu leen laaj ana 10 ñooñu ñiy incriminé, 10 ña anañu? Ana 10 ñi? Seen communiqué bii dana tas ci réseaux sociaux yi, danañ xool 10 commando marin yooyu, cinq yooyu ñaar moo leen rey. Yéen di ngeen yëy ba yëy yaxu bu yaxu bukki. Nguuru Macky Sall dañoo yëy ba yëy yaxu bukki, te ku yëy yaxu bukki dangaa yëy yaxu yëykatu yax. Da ngeen a yëy ba yëy ay yaxu bukki, da ngeen a yëy yaxu yëykatu yax. Rey ngeen militaire, rey ngeen gendarme, rey ngeen ay commando marin. Seen officiers yi ne fii, kenn ki ñoom artuwu ci. Ngeen di génne ay communiqué duul. Communiqué yi DIRPA ma sa def yëpp, communiqué bi moo ci ëpp duul ci àdduna bi. Lii combat bi danañ ko porté, danañ saaga seen ndey, saaga seen baay, fulli seen geresu ndey, naan seen régalu ndey, ba ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a réew. Te doo mënoo leen ñun pigiri. Moussa Fall ku ànd ak moom nag laa wax, ak képp ku koy défendre rek yaa ngi ci biir, bàyyiwuma la. Ak bu armée général bu armée bi fi nekkoon jamono jooju, yéen ñëpp danañ leen xeex ak yéen, danañ xeex ak yéen ba ngeen xam ne ñun, barke Serigne Touba, sama frère arme ku ko laal, laal nga ma man, laal nga ma man. Léegi ñu ne ñu yeggali: 10 membres de l'équipage du navire incriminés, point. Malgré les recherches intensives menées par les unités de la Marine nationale, cinq de nos militaires meurent introuvables. Waa léegi nan ngeen di jàppee 10 ñi, cinq ñooñu noonu dee introuvable, kenn gisatu leen? Ñu ne la haute hiérarchie militaire s'incline devant le courage, le professionnalisme et le sens du devoir de ses soldats engagés dans la défense de l'intégrité du territoire national. Point. L'armée nationale exprime sa solidarité aux familles des disparus et réaffirme sa détermination à poursuivre sans relâche la lutte contre le trafic illicite sous toutes ses formes. Fait à Dakar. Direction des informations et des relations publiques des armées, DIRPA. Waxoon naa leen ca début ba ne leen jàpp ñu kenn. Gars yi commando marin li ñu doon topp du drogue, bateau arme lañ doon topp. Arme yi Macky Sall jëndiwoon yi def crime yi lañu soloon ca bateau ba doon ko génne réew mi. Commando marin yi gis leen, marine dañoo am ay détecteur de bateau yoo xam boo tegee sa ndox ci bateau bi dañ koy gis. Ñu topp leen, ñu rey leen. Ñu ne léegi sept, ñu ne ñaata lañu woon? 12, cinq ñee dee. Léegi six ñi rëcc, nañ leen wooyi, nañ leen wooyi, procureur enquête leen, ana seen cinq morom yi. Muy benn. Deuxième bi mooy dañ ne incriminé nañ 10 personnes, ana 10 personnes yi ñu incriminé? Troisième bi ñu ne jàpp nañ bato bi, ana bato ba? Quatrième bi ñu ne bato bi ay stupéfiant la defoon, ana stupéfiant yi? Léegi quatre questions yi mooy samay question man yu ma posé notre armée nationale: le bateau, les 10 incriminés, le drogue et les sept yi nga xam ne ñoom ñoo rëcc. Ñun léegi sept ñi rëcc nañ leen enquête, xool seen cinq yi fan lañ jaar. Bato boobu noonu ñu dine jàppoon nañ ko, ana bato ba? Drogue ba ca newoon, ana drogue ba? 10 personnes ñu ne jàpp nañ leen, ana 10 personnes yi? Kaawu commando marin yi day leer fii, kenn ragalu fi kenn, amul armée, amul police, amul gendarmerie. Nous sommes tous des frères d'armes, nous sommes tous des fiancés de la mort. On est passé là où que vous avez passé, vous avez fait la formation, on a fait la formation dignement nag, purement militaire. Fi ngeen jaar lañu jaar, da ngeen di summeeku bunug neen, tuunug neen, gunnuxu neen ci kanamu médecin bi, moom lañu def. Da ngeen di rouler, ñu rouler, ngeen ramper, ñu ramper, ngeen jaar parcours du combattant, ñu jaar parcours du combattant, ngeen jaar ci les obstacles, ñu jaar ci les obstacles, ngeen jàng arme, ñu jàng arme. Boo leen planqué woo, ñu planqué wu. Boo leen dugalee premier GB, ñu dugal ko, ngeen dugal deuxième GB, ñu dugal ko. Li ngeen mën yëpp lañ mën. Fi ngeen jaar la ñu jaar. Ku leen ragal dafay amatul. Li ngeen di wooyee grande muette ay duul la, esclave camouflé la, tuddutul grande muette, ça s'appelle esclave camouflé, ça s'appelle ni ñu koy waxatee sax, noppil mbaa nga dee. Ngeen ne da ngeen a rey cinq commandos, vous avez tué les cinq commandos marins. On attend la justice pour nos frères, pour mon caporal qui m'a formé, qui m'a fait militaire. Ñu ngi xaar justice.
Mu ñëw ñu wax, ñu won ñu 10 ñi jàpp ci bato bi. Ana bato ba? Ana 10 ñi ñi jàpp? Ana bato bañ jàpp? Ana drogue bañ jàpp? Ana set ñi rëcc? Ñi set yi nañ leen woo, wooyi 10 yi moo woon yi nekkoon ci bato bi. Comme nee ngeen jàpp nañ 10 yi, indi bato bi, indi drogue bi. Kenn du ko fàttee. Les commandos marins, ñoom Kunkambi Joo Sàmb, ñoom caporal, sama caporal, ñoom caporal Bernard Faye, waa contingent 2005 1, contingent 2005 2, contingent 2005 3, vous avez tué, on est tué leur formateur qui s'appelle Bernard Samb. Il a formé la 5-1, la 5-2 et la 5-3. C'est un caporal. Waa 4-3, contingent 4-3, 4-2, 4-1, on est tué leurs frères. Manifestez-vous. La contingent 4-1, manifestez-vous. La contingent 4-2, manifestez-vous. La contingent 4-3, manifestez-vous. La contingent 5-1, manifestez-vous. 5-2, manifestez-vous. 5-3, manifestez-vous. Macky Sall et son régime et leurs complices des officiers de l'armée, ils ont tué leurs frères, leurs camarades. Ba pare nag ne leen dañoo disparaître. Mu ngi nii, caporal baa ngi nii, Bernard Faye, un digne caporal, classe 2000, classe 4-3, 2004 3, 2004 3. Mi ngi noonu, rey nañ ko nii rek, rey nañ ko nii, rey nañ ko nii rek. Waaw, moo ngi noonu, rey nañ ko. Kon jeex na. Léegi nag lii la, lii mooy Sénégal quoi. Léegi dañuy jàpp rek rey, jàpp rey, jàpp dóor, jàpp gaañ, jàpp tëj, kenn du wax. Foogoon nañ ne bu fi Diomaye Faye ñëwee, liñ fi xeex yëpp dana neex. Bu fi Diomaye Faye ñëwee, liñ fi xeex yëpp dana neex. Léegi nag nekk di militaire yi ñu reyoon nii la mujjee quoi. France xëddeen, France xëddeen, France xëddeen, France ndeysaan. Xoolal booy bi, un avenir, un caporal. Mu ndeysaan, mu takk soo para, mu takk soo para, takk commando parcours nautique. Cey Sénégal, oh oh, yàlla yàlla dimbali Sénégal, yàlla yàlla yërëm Sénégal. Seen réew de, man may naa leen fa sama wàll. Man moom maa ngi fii, maa ngi dund, may naa leen sama wàll ca réew ma, ba réew ma nekk réew, ma dagg sama billet ndànk dox dugg ca réew ma. Fii ak réew mi mi ngi mel nii moom, Jomaay jiite ko, jël ay nitu démbam teg leen fi, ñu taxaw di xeex Ousmane Sonko, rey ay militaire, rey ay gendarme, rey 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 civil yi, rey ñëpp di rey, te ba tey justice amul. Man maa waatoon ci Yàlla ne Sénégal du am justice bi ñu soxla, justice à nos morts du am, parce que cinq commandos yi moom na la leer ne France xëddeen seen dee ñàkk, seen mbokk ñàkk nañ, disparu depuis 3 ans, ils ont disparu. Ñii seen mbokk ñàkk nañ ndeysaan. Oh Bernard Samb, Bernard Samb mérité woon lii ndeysaan. Bernard Samb, tu n'as pas mérité ça. Xool leen waa 4-3, 2004 1, 2004 2, xool leen seen classe bi. Bernard Faye, la 5 1, contingent 2005 1, xool leen seen formateur bi jaar 24e, vingt, jaar 24e compagnie, jaar fee 20e compagnie, nekkoon élève caporal. Waa 5 2, 2005 2, xool leen seen caporal bi. Waa 2005 3, xool leen seen caporal bi. 5 1, 5 2, 4 1, 4 2, 4 3, ay classe am lañ. Moo formé ku formé 5 1, moo formé 5 2, moo formé 5 3, ndaxte ñetti contingent yëpp benn contingent la, day am première fraction, deuxième fraction, troisième fraction. Les cinq commandos marins, suba sama live suba bi yëpp ci ñoom laa koy tenir. Dinaa tenir live, dinaa ci def investigation man sëkk. Ngeen déglu, ngeen déglu bu baax communiqué bi, dire pas communiqué.
Une fausse communication. Ci biir communiqué bi, DIRPA nee nañ jàpp nañu 10 personnes yi nekkoon ci bateau bi, 10 membres de l'équipage du navire incriminés malgré les recherches intensives menacées par les unités de la Marine nationale. Cinq de nos militaires meurent introuvables. La haute hiérarchie militaire s'incline devant le courage, le professionnalisme, le sens du devoir de ces soldats engagés dans la défense de l'intégrité du territoire national. L'armée nationale exprime sa solidarité aux familles des disparus et réaffirme sa détermination à poursuivre sans relâche la lutte contre le trafic illicite sous toutes ses formes. Lii lañ wax. Léegi nee nañ ñoom jàpp nañu 10 personnes yi nekkoon ci bato bi, jàpp nañu bato bi, jàpp nañ kii bi, drogue bi ci nekkoon. Léegi 10 personnes yooyu anañu? Anañu? Bato bi anamu? Drogue bi anamu? 10 yi anañu? Bato bi anamu? Six yi rëcc anañu? Nañ leen wooy ñu enquête six yi rëcc, ñu xool cinq ñi dee lan moo leen rey. Bu fekkee am na six yu rëcc, bu fekkee am na six yu rëcc, nañ wooy six ñooñu. Ana six ñi, nu ñu tudd? Bu fekkee jàpp nañ 10, ana 10 ñooñu, nu ñu tudd? Bu fekkee jàpp nañ bato, ana bato boobu nu mu tudd? Bu fekkee jàpp nañ drogue, ana drogue bi nu mu tudd? Benn six personnes rëccul, jàpp ñu benn 10 personnes, jàpp ñu benn bato, jàpp ñu benn trafic. Bato bu defoon arme ba mu fees dell moo doon génn réew mi, commando marin yi intercepté leen, ñu rey leen ci biir ndox mi, génn yónni DIRPA, ñu ñëw defal ñu fausse communication. Léegi nag ñun dañuy laajte ñun, te lii procureur dañ koy laaj ñun. Man ñun am nañoo, est-ce que xam ngeen yéen am ngeen droit bind plainte, bind plainte ne dañoo bëgg ñu leeralal ñu les cinq commandos marins? Sénégalais bu nekk am nga droit bind plainte, adressé ko au procureur, ne ko dañu la adressé plainte bi pour ñu xam lan moo rey cinq ñii, parce que kenn gisatu leen. Famille défunt yi am nañ droit bind plainte, sénégalais yi am nañ droit bind plainte, ñu adressé ko au procureur de la République. Man nag dinaa bind sama plainte, man en personne dinaa bind sama plainte ne damaa bëgg xam cinq commando marins yi dee woon, boole kaa communiqué gendarmerie bi, DIRPA bi, dugal ko ci biir plainte bi, yóbbante ko procureur ne ko dañoo bëgg ñu xam ñii lii lan moo leen rey. Man Idri missionnaire, barke Nabil Moustapha, dinaa bind plainte, wut procuration, yónnee ko procureur, man en personne. Keneen ku bind nag yaa xam, mais man en personne am naa droit bi, dinaa ko def. Dinaa woote suba fay ñu bindal ma sama plainte, ma dem déposer ko au niveau du procureur par procuration. Keneen ku bëgg bind, bindal. Bëgg nañoo xam justice bi leer te réew ma. Allahu akbar. Ah yaa rabbi, ah yaa rahmaanu yaa rahim, ay Yàlla. Kon Yàlla, ñun Sénégal daal, ñun lii lañ fa dëkkee woon. Waaye daa am ku rëcc, kenn daa rëcc, ñii di dul kenn daa rëcc. Cinq ñoo toppoon bato bi, dañ leen a rey ci biir ndox mi, kenn gisul seen koor. Xanaa sax ku dee ci biir ndox, ndox mi du la lekk, da lay goqi. Dangaa dégg fenn fuñ ne goqi ndox mi goqi na fa benn commando marin? Da nga ko dégg? Da nga ko gis mara bi? Dangaa dégg fenn fuñ ne na kooru diw teer na ki tefes diw? Da nga ko dégg jamono jooju? Kenn kan moo dégg ne kooru cinq commando marin yooyu teer na? Ndox boo dee ci ndox, par force, par la force, ndox mi dalay goqi. Même bu lay goqi ngay sa kanam kenn mootu ko gis sax bala sa dara, mais ndox du lekk nit ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Ndox day goqi nit, bu dee da koy goqi. Fan ngeen dégg ne commando marin yooyu ndox mi goqi na leen fa? Ay Sénégal, ay Sénégal, ay Sénégal, waaye ay Sénégal. Sénégal lan lañ def Yàlla? Sénégal ñun lii lañ ji Yàlla. Sénégal bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dëkkoon, Sénégal bu Maam Baye Niass dëkkoon, Maam Limaamu Laay, ñëpp. Ñun lan lañ def Yàlla ba mu ji ñu, ba mu jiwoon ni président bu mel ni bi fi nekkoon? Lañ jiwoon Yàlla ba mu may ñu ku meloon ni Moussa Fall? Lan lañ jiwoon Yàlla ba mu may ñu ku meloon ni Bocar Yàgg? Ñun lan lañ def Yàlla?
Yàlla, on t'a fait quoi? Pourtant mus naa ko wax ci live bu kayit foofu. Mus naa ko wax ci live bu kayit foofu. May leen Dieu a déjà quitté Sénégal. Fàttaliku leen soldat bi, mus naa ko wax, ma ne Dieu a déjà quitté Sénégal, mais nag yàggatul dara dina ñëwaat. Boobu yaakaaroon naa ne Yàlla day ñibbisiwaat ci réew ma. Mus naa ko wax ci live bu kayit foofu ba ma fay tudd soldat bi, ma ne Dieu a déjà quitté Sénégal. Ma ne leen du yàgg dara dina ñibbisi. Boobu yaakaaroon naa ne Ousmane Sonko dina nekk président ba Yàlla ñibbisiwaat ci réew mi, waaye Yàlla ba tey daa daw réew ma, parce que Yàlla ba tey nii ak Diomaye Faye Yàlla ñibbisiwul. Ab liiru malaakaam la fa yónni fi mu toll nii. Sénégal liiru malaaka moo koy commandé, liiru malaaka moo fa nekk, mais Yàlla nekku fa. Man maa leen ko wax, liiru malaaka, Yàlla liiru malaaka bi doo juddu moom lay dénk Sénégal jamono ji, mais moom Yàlla ci moom nekkul Sénégal. Ba mu quitté Sénégal ca nguuru Macky Sall ba tey dellusiwaatu, daa gedd réew ma. Foogoon naa ne sax bu ñii faloo Diomaye Faye dégg ay instruction wu Ousmane Sonko, Yàlla dina ñibbisi. Ndax waxoon naa ko ca live kay fab moo fay tudd soldat bi, a déjà quitté Sénégal, mais dina ñibbisi fan yu néew mu ñibbisi, mais ba tey Yàlla ñibbiseegul ca réew ma. Liiru malaaka la fa yónni. Man maa leen ko wax. À bon entendeur, salaam. Suba live spécial ci les cinq commandos marins.